Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Serigne Mbaye Ndiobène TV mooy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ko ñaanal Serigne Malick Diop, xalifa Cheikh Omar Diop, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Serigne Mbaye moo leen yëgal màggalu Serigne Omar Diop gi nga xam ne baaxoo nañ ko am bu ñu tabaskee mu am 4 fan. Ñoo ngi ko yëgal mbokki jullit yi, di ko yëgal mbokki taalibe yi, xarit yi ak am di jàmm yi. Ndiobène TV moo leen nar a indil lu bees tàq fii ci Ndiobène TV. Ku ñu bëgg a topp nag da ngay abonné fii ci Ndiobène TV, ndax lu ñu dugal nga mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikh El Khadim moo leen di ñaanal màggalu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.